Wa in adamta ndem saxal nga qabla xasrin ci njëkk takkusaan arbaxan ñeent, yarxamka kon yërëm la dul jalaali borom màgg ga ku nekkal muttabixan di aji topp. Boo saxalee bala ngaa julli takkusaan rek naafila ñeenti rakka, ñaar sëlmal ñaar sëlmal, kon day danga am yërmande Yàlla. Day junju addis bi wax ne rahimallahu mra'an salla qabla al xasri arba'an, yal na Yàlla yërëm koo xam ne julli na ñeenti rakka dawalal ko takkusaan ñaar sëlmal ñaar sëlmal. Ñaanuk yonante bi yal na Yàlla yërëm jooju lu am lay doon, lu nangu lay doon. Te it yërmande Yàlla dafa yaatu lool lool, lépp xaj na ci biir. Moo tax kon bu ñu nee ku saxal balaa julli takkusaan naafila ñeent rakka ñaar sëlmal ñaar sëlmal dana am yërmande Yàlla. Bul defee ne am yërmande Yàlla dafa tuuti, déedéet, yërmande Yàlla lépp xaj na ci biir. Wa man yuxaafiz ku wattoonteeg adduha yoor yoor, fa innahu naka moom yaxfazuhu dana ko wattu almawla buur ba, wa yu'li te muy kaweel ba te muy yëkkati sha'nahu mbiram ma. Id ngir te fii dana dikk moom julli yoor yoor fil xiyaamati ci bis penc. Su ma taqul topp dana wax ne yaa rabbi yow sama boroom, zaaki fulaanu diwa mooy diw, maanaam mooy diw sàngam, xëpp yàlla na nga may lawoo ñeel ko alwusoola àgg ga, li annahu ngir naka moom xafidani wattu woon na ma fi dunya ci àdduna, faxfadhu yàlla na nga ko wattu haahuna fii, fa faasa te mu texe sax yan ci jëf. Wa in tudayiha ndem na nga koo sànk nag, taqul mu wax ne yaa rabbi yow sama boroom, daa kii day dayaxani sànkoon na ma am si démb, fa dayix yàlla na nga ko sànk lisa ngir lii. Yoor yoor moom nee na lu mata fonk la, koo fonk Yàlla fonk la, sàmm la, yëkkati la, yëkkati sa mbir. Ndax ne moom yoor yoor ci boppam bu bis pencee day soppi ku jëmm waxanteeg suñu boroom ne ko suñu boroom diw mii day ba nekk àdduna dama fonkoon lool di ma julli di sàmmoonteeg man, kon nag maa ngi lay ñaan nga dimbali ko àggale ko ca àgguwaay ba. Su ko defee ñaanam googee nangu, Yàlla defal jaam boobee loola. Su fekkee su dee nag ku daa sàggane jullik yoor yoor, jullik yoor yoor day waxanteeg suñu boroom ne ko sa jaam bii day ba nekkee àdduna dama sàggane woon lool, kon nag tey jii nanga ko fay loola, sàggane ko moom itam bul ko faale. Wa kawnuha ak nekkam moom julli yoor yoor ak sara di ëpp min tamanin ci juróom-ñetti rakka, karihahu sib na ko baxdu dawil adhaani lenn ci waroom xel yi, li xul fihi ngir wuuteem ak moom ma koy def sunnata zil mahali sunnas borom kawe ya, alayhi yàlla na doole nekk ci moom azka salawaatil waali gën jaa sell li tere li kilifa ga, wal aali ak ñooñ ña, wa saxabi ak saxaaba ya, wal ummati ak xeet wa jamihan boole seen. Maa faaqa li fekk kawe na du rushdin boroomuk jub motiyahun kuy aji topp Yàlla dat tuxyaani boroomuk mbewte. Yoor yoor moom nee na bëgguñu ku ko ëppale juróom-ñetti rakk ak loo sawar sawar, ndax ëppale ko juróom-ñett day mel ne jiyoonteeg sunna. Lim tudd nag yonante bi mi borom kawe yi moo tax mu ñaan Yàlla dolli ko gën jaa selli teraanga mook ay mbokkam ak saxaabaam yi ak mboolem xeetam wi, li fekk nga xam ne ka jub te yooyu ndigal ma ngay féete kaw kay bew ak a xëtt ndigal, te loolu mooy am faaw.
Kon yàlla na Yàlla saxal gën jaa selli teraanga ci yonante bi ak ay gaayam ak xeetam ñoom ñëpp faawu faawu. Wa in yakun ndem dafa nekk fi leeli ci guddi fal ijhaaru kon biral ga moo gën. Aw kaana wala mu nekk fi naxaari ci bëccëg fal israaru kon yelu ga. Takk-takk bi nee na mooy gépp naafila gu ñuy def ci guddi lañ ci gën a taamu moo di biral. Boo xasee sëlmal timis rek nag yaa ngi ci guddi gi, ba ci naafila yi ngay naafila ci gannaaw timis nga biral ko wax ko ca kaw moo gën wax ko ci suuf. Gépp naafila gu ñuy naafila ci bëccëg nag dañuy sopp ku ko yelu wax ko ci suuf. Wa karihoo siib nañu alkalaamu wax bu xayda subuxin ci gannaaw suba ilaa tulooxi samsi ba fenkuk jant. Xul waxal ne axraara wante naag almanaam nelaw. Gannaaw boo jullee suba dañoo sopp nga toog rek di tudd Yàlla mbaa ngay jàng alquran mbaa bu amee wér di ko def te bañ a wax waxi àdduna, bañ a nelaw. Su fekkee da ngaa gëmmentu gëmmentu ba nga xam ne nag doo xam li ngay wax boo doon jàng ka sikara yooyu, kon saye boo nelaw ba noppalu ndax nga mën a xam la ngay wax. Waaye daal gannaaw julli suba moom taamuñ fa lu niroog waxi àdduna. Ba jant bi fenk daal moom defa moytoo wax waxi àdduna. Wa in tusalli ndem na ngaa julli asubha suba fil jamaahati ci mbooloo tumma jalasta topp nga toog zakiran mbir mu ngay aji tudd Yàlla li taaxati ngir ak topp ila tuluuxi samsi ba fenku jant. Kunta kon nga nekk mis la man di kem ka nga xam ne xadd xajj aj na waa atamara te mu umra fii daaka zamani ci joojee jamono. Ne boo jullee julli suba julli mbooloo ba noppi nag toog rek di tudd Yàlla ba jant bi fenk ba naafila dagan. Jant bi fenkee rek nag ba yëkkatiku 3 meetar ci sa xoolu bët rek foofu la waxtu daganu naafila tàmbalee. Nga julli nag ñaari rakka, da nga mel ne aj nga xumra nga. Hadis ba sax nam ko indee da ko caa feddali ne am nga aj ak xumra yu mat yu mat yu mat baamu ko yetti yoon. Man salla subha fi jamaahatin wa jalasa fi musallahu yadkurullaha xatta tatluha shamsu wa salla rakxatayni kaana lahu thawaabu xajjatin wa umratin taammatayni taammatayni taammatayni. Loolu kon lu rëy rëy la, ndax aj ak xumra niñ baree coonay yaram ak coonay alal, loo xam ne soo ko defee rek daldi am tuyaabay yaar yooyu, loolu lu mat a fonk la. Boo nekkee nag ci biir foo xam ne xool jant bi dalay jafe, bu dee suñ béréb yi moom waxtu wañ nodde woon salaatu boo ca tegee rek waxtoo genn wàll dana fekk jant bi fenk ba yëkkatiku lu mat 3 meetar ba naafila dagan. Fa xaafiz na nga wattoonteeg, mooy na nga sàmmoonteeg almawla buur ba bi saaxatay naxaarin ci yaari waxtu yu bëccëg, kafaaka kon mu fegal la maa la nga xam ne baynahuma nekk na seen diggante minit du tiraarin ci loru. Nee na kuy sàmmoonteeg fàttaliku boroomam ci suba ngoon faw rek boroomam di ko fegal lépp luy lor ci diggante suba ngoon. Xëy na taamu gi ñu taamu saxoo tudd Yàlla ci gannaaw julli suba ak gannaaw julli takkusaan, te it yooyu yaar ñooy waxtu li ëpp ci wirde yi, moo tax ñuy sib ka nekk ca sikkar soosee mbaa wirde woowee ngay ñëw di ko nuyu di ko jox loxo. Am na ku ne daa fekkan sëñ bi fam toog ci jàkka ja ci waxtu suba bëgg koo jox loxo nuyu ko, sëñ bi ne ko Gannaaw julli suba day ba jant bi fenk dañ fee sib saafu xante, mooy dañ fee sib nuyoo joxante loxo. Ne ko sax gannaaw julli suba ak gannaaw julli takkusaan daal nuyoo fa joxe loxo lu ñu sib la. Lu may nag koo xam ne day kuy door a dikk, ne ki gan gu agsi bëgg a nuyoo, kooku moom mën naa nuyoo joxe loxo. Ki net lool dafa mel ne daa bokkoon ci naar yi, way yomb leen lool, mu daal di koy wax ci bayit yi ne innal xadima wa huwa fi mihraabi masjidihi subhan bilartiyaabi qad qaala id aradtu an usaafixa qabla tuluuhi tukrahul musaafaxa tasaafuxun ba'da salaati subhi wal xasri bidxatun hanahlil milxi illa li qaadimin ataa ba'da salaa wa daa li xizzi diini xattaabun azaa. Ba tey sax mboolem gannaaw julli farata yi buñ koy door a sëlmal, kenn ku ney def tudd Yàlla yi nga xam ne mooy topp ci gannaaw julli farata ga. La gën mooy kenn ku ne ñu bàyyi ko mu def loolee ba àggal, ku koy nuyu am yitte ci moom nag door a agsi ci moom nuyu ko àggale sa yitte. Xir googu sax ci nuyoonte geeg saafu xante gi mën naa tax nga rawaleel ka ngay nuyoo ko saafu xanteel yiwu bare bari dog lam doon def ci xeetu tudd Yàlla goo xam ne loola moo doon waxtoom. Ndax yooyu ñu wax nañ koy def ci gannaaw boo sëlmalee farata, boo ko ci sësalee defe nga ko nañu ko taamoo, am ci jagle ya nga xam ne moom lañ ca taamu. Boo ko ci sësalewut nag gannaaw ba nga def ko, day mel ne rek ku tudd Yàlla noonu, waaye du àgg ci nag am darajey sës ca jullik farata ga nañu ko ca taamoo woon. Waxtala foo wute nañu fi nafli ci naafila, hal toolul xiyaami ndax yàgguk taxawaay ba afdalu moo gën, aw kutru sujoodihi wala barik ay sujootam almaraamu moo di càkkutéef la. Wa baaduhum lenn ci ñoom faddala gënal na zaali, wal baxdu ñenn ñi gënal zaali, wal kullu te képp minhum ci ñoom mustadillun aji am tegtal la, faxusan na nga jàpp. Booy naafila dañoo wute ci ndax nga yàggal say taxawaay, su ko defee say ràkka du bare noona, ndax looloo gën. Am li gën koy booy ngay gàttal taxawaay ya, su ko defee say ràkka bari, say rukkoo ak say sujjóot gën a bari. Yooyu yaar lañu wute ba xam lan moo ca gën. Soo xasee xam na yow ràkk yi ngay julli na muy toll ba noppi te doo ko weesu moom, kon boo ca mënee boole yàggal taxawaay ya mooy gën. Li ñuy wax kay mooy koo xam ne moom la muy julli da koo takk ci ay waxtu, tàmbalee waxtu sàngam yem sàngam, ba xamul daal la muy julli nu muy toll, kooku moom dañuy nattable muy yàggal ay taxawaayam, su ko defee ay rakkaam du bari, ay rukkoo ak sujjóotam du bare noona, ndax looloo gën, wala muy gàttal ay taxawaayam, su ko defee ay rakkaam gën a bari, ay rukkoom ak sujjóotam gën a bari. Waa kay foofu la wute gi nekkee. Mu wax nag seeni tegtal mooy kenn ku nekk fa mu sukkandiku ba wax la mu wax. Fa kasratu sujjóoti bari sujjóot ga tuksiru dana baril in xitaata dunubina sippikuk sunuy bàkkaar fii xabari lësi ci xibaaru ka nga xam ne axaata peeg na xam-xam. Id ngir almusalli aji julli ji xaytu maala fu mu fi jenge li rukkoo jëm ci rukkoo aw li sujoodi wala jëm ci sujood daa qudoohin Mbir muy boroomuk toroxlu waxu shoohin ak ragal Yàlla. Tanaa tarat kon tasaaroo zunubuhu bakkaaram ya min bayni aatiqin ci diggante pàq lëxoo ñeel ko wakkatifin ak mbagg fawsan yem naa texe lëxoo ñeel ko. Addis ba daa wax ne kuy julli bu sëggee sujjóot mbaa mu sëgg rukkoo ay bakkaaram day wàcc di ruti ruti dox diggante pàq bi ak mbagg mi. Mu mel ne kon lu mu gën a baril ay sujjóotam ak rukkoom rek bakkaaram yi wàcc gën di bari. Ñooñu foofu lañ sukkandikoo ba wax ne ngay gàttal taxawaay yi te baril rakka yi, su ko defee rukkoo yi sujjóot yi gën a bari moo gën. Foofu lañu sukkandikoo. Wajaa a dikk na fil xabari ca hadis ba anna afdala salaatina naka gën ji sunu julli alxunootu mooy yàgg ga an tutawwala te moo di bu dee fi yàggal ko. Ñi wax ne li gën ci jullig naafila mooy yàggal taxawaay ya, dañoo sukkandiku ci addis ba wax ne afdalu salaati toolul xunooti. Dañ ne toolul xunooti maanaam mooy toolul xiyaami, yàggug taxawaay ba. Moo tax an tutawwala jooju mu daaneel way wi da koy firee baatub al xunootu. Ñooñu kon dañoo sukkandiku ci addis boobu wax ne li gën ci julli mooy yàggug taxawaay ba. Ak it yonante bi moom la daan def, ndax ndegam dawul weesu daanaka 11 rakka mbaa boog 12 rakka dolli ca wetar, te daana dem ba ay tànkam di newi, mel na ne kon yàggug taxawaay yaa tax. Ña waxoon nag wax bu jëkk ba wax ne di gàttal taxawaay yi ndax rakka yi bari sujjóot ya bari moo gën. Addis ba ñu sukkandikoo moo di xaleyka bi katrati sujud fa innaka lan tasjuda lillahi sajda illa rafaxaka allahu biha daraja wa xatta biha xanka xati'a. Faslun li ab dog la fi sawmi ci koor. Amma siyaamu ndaal koor fa huwa moom min afdali ma bokk na ci li gën ci li nga xam ne talabta sàkkoo nga mar daatan ngërëm bi ci moom wa ni'aman ak xéewal. Li anna fil jannati ngir naka nekk na ci àjjana baaban buntu laa yaqibu bob du tàbbi fii ci moom siwa ahli siyaami ndare ñooñ koor. Faxtasib na nga sàkku tuyaaba. Dafa jàll ci koor, bokk na ci yim la waxoon ne la nga di ko baril di ko fecclee say waxtu. Ne koor day moom bokk na ci yi nga xam ne ñoo gën a mën a maye ngërëmul Yàlla ak xéewali Yàlla. Ba àjjana sax am na bunt boo xam ne nee nañu woorkat yi rek ñoo cay dugg, waaye ku bokkut ak ñoom doo ca dugg. Ba tey addis ba nee na asawmu junnatun minan naar, koor day aar nit ci sawara. Addis ba nee na it kullu amali bni aadama lahu illa sawma fa innahu lii wa ana ujaasi. Mu ne doomi aadama jëf ju mu jëf mel na ne jëfama ba mu des koor. Koor moom maa ko moom te maa koy fayal saa bopp. Ak addis ba wax ne li kulli shay'in baabun wa baabul xibaadati sawmu wa nawmu nnaasi kullihim xotla illa nawma saaimi fa innahu ibaada. Mu ne leen lu ne am na bunt, buntu jaamu Yàlla nag mooy koor. Mu ne nit ñi nelaw yi nelaw yépp ay caaxaan lay doon ba mu des nelaw yi ku woor. Ku woor moom ay nelawam Ak jaamu Yàlla la. Nee nañu koor dafa nekk ñetti xeet. Koor niti kese yi rek mooy bàyyi lépp luy dog koor, niki lekk ak naan ak yu ko nuru, ak koorub ñaràññiku ci nit ñi, te mooy ña cey boole téye seeni cër bañ caa mooy Yàlla. Waaye nag am nañu féete kaw li kaw, mooy ña nga xam ne bu ñu wooree seen xol ci boppam la ñuy wëlbati ci lépp lu amul solo, aj ko ci Yàlla seen boroom, dara bañ caa génn seen boroom. Wakkaana nekkoon na malikun malik imaamuna madi sunu ilimaan yu diimu di saxal min kulli shahrin ci wépp weer sawma xaddi xarfi jiimin woor limub arafu ñett, mooy rek woor limub ñetti fan. Fakkaana te mu nekk fii tadxiifihaa ci ak fulam lil xashri ba ci fukk, bi fadlihi ci ngëneelul Yàlla jàll màgg na, ka saw mi dëhëri di mel nekki woor jamono jépp. Dañuy sopp weer wu ne nga woor ca ñetti fan. Mu ne al imaam Malik daana ko saxal weer wu ne mu woor ca ñetti fan. Lool nag boo ko defee te Yàlla nangu ko, day mel ne woor nga sa jamono jëpp-jëpp, ndax xam nga weer moom mënta weesu fanweer, te ndegam suñ boroom boo defee benn bu baax da la koy fayee fukk, kon ñetti fan yi fanweeri bis lay doon biñ la koy fay. Loolu nag boo ko defee weer yépp woor Ramadan boole ci saxaw ko ci sa dund, day mel ne kon woor nga sa jamono jëpp-jëpp. Moo tax mu ne Malik daan saxal weer wu ne mu woor ca ñetti fan, te ful gi Yàlla ful benn bu ne ba ci fukk, suñ ko seetloo kon day mel ne loolu moo woor jamono jëpp-jëpp benn lañu. Malik moom nee nañu daan woor kumte yi. Kumte yi mooy fukk bu ne ba ci jëkk, niki bu ko wóoree ne tey la benn benn fan ci weer yi mu daal di koy woor. Su amee fukk ba ca topp di 11 nga xam ne moo njëkk ca fukki ñaareel yi mu daal di koy woor. Bu amee 20 ba ca topp di 21 nga xam ne mooy ba njëkk ci fukk yi ci mujj mu daal di koy woor. Waaye teewul nag moom noo fexee rek ba woor ci weer wi ñetti fan rek mu daal di baax. Wara xaboo xemem loo nañu fii sabaxatil ayaami ci juróom-ñaari fan ña, te aan yi maa ngi jublu al ula ya nga xam ne ta dooru danañu wëndeelu kulla xaamin ci mépp at. Am na juróom-ñaari fan ñoo xam ne nee na dañoo tasaaroo ci biir at mi, di fan yoo xam ne ñoo sopp ku leen woor. Kon nag na nga fexe ba xàmmi leen te boo ci àggee rek woor leen ngir Yàlla. Faa un ab juróom-ñeenteel li dil xijjati ñeel weeru tabaski, kazu rajabin ak 27 ci rajab, jiimu muharramin ak ñetteelu fanu tamxarit. Wax sub na nga limaale yaa ahoo fukkam ak fukkeelam la bëgg wax. Wakkahu dil xiidati ak 25 ci weeru diggu tabaski, ya chambaana ak 15 ci baraxlu, waxaa u dil xijjati ak juróom-ñetteelu fanu weeru tabaski. Xut jàppal bayaanan ak biral. Weeru tabaski bis ba ci juróom-ñeenteel ñu ne subal tabaski mooy bisu arafa, sopp nañu ku ko woor. Ba ko jiitu muy bisub juróom-ñetteel ba ñu koy wax yow mu tarwiya, moom it sopp nañu ku ko woor. Man nga ni sax weeru tabaski moom dana ko wax ci kanam tuuti, dañoo bëgg rek bu teroo nga tàmbalee woor sësale ba ñu ne suba la tabaski nga door a bàyyi, ndax juróom-ñeenti fan ñooñu daal dañoo ràññiku lool lool ci jëfal ci Yàlla nu mu rëye ak nu ko Yàlla fonke. Rajab taamu nañ ca 27, maanaam buñ amee 26 ba ca topp nag di 27eel taamu nañu ku ko woor.
Tam xarit daal yi ci gën a taamu ndegam doo woor weer wa yépp mooy ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba. Weeru diggu tabaski moom itam sopp nañ nga woor bis ba doon 25eel. Boo amee 24 ba ca topp 25 mooy bañ taamu nga woor ko ci diggu tabaski. Shaxabaan weeru baraxlu taamu nañ nga woor fukkeel ba ak juróomeel, maanaam boo amee 14 ba ca topp di 15 taamu nañu lool ku ko woor. Yooyu mooy yi nga xam ne ay fan lañu yu tasaaroo ci biir at mi, dañ bëgg nga farlu ci woor leen. Fa kullu man képp koo xam ne yaddumu dana sax fii sawmi haa ci seenu koor, fa sa yenaalu xasat naa am kullama lépp loo xam ne yaroomu dana ko sàkku. Ku saxal woor fan yi ñu la wax ngir Yàlla, bu soobee Yàlla daal lépp lu mu bëgg ci Yàlla dana ko am. Wa naqaloo toxal nañu ani nabi jële ci yonante ba al Mustafa bari buñ tànn, salla Yàlla na dool tedd nga alayhi ci moom man Yàlla mi nga xam ne hadaahu jubal na ko wastafa te mu tànn ko, fadaila ay ngëneel laxaa ñeel fan yooyule. Xajas naa yooyu lottu nanu al aana léegi xan xaddiha wali seenug lim xunaa fii forum na nga sàkku idd maanan saxalu koor. Fan yi mu wax la wax ne jële nañ ci yonante bi mu wax ci ay ngëneel yu bare bare yoo xam ne mën nu ko indi fii ndax kon way wi day gudd ba ëpp, waaye nag saxal ci woor fan yooyu rek dal di jot ca ngëneel yooyee. War a xaboo xemim loo nañu fii sardi shahri rajabin ci toftale weeru rajab, wa misluhu am kemam la muharramun tamxarit, fal tarxab na nga xemem. Watishu dil hijjati ak juróom-ñeenti fani dil hijja aydan ba tey. Wa kazaliki ni jamihu sha'baana mboolem weeru baraxlu, faraaxi na nga sàmmoonteeg alma aqasa jàppukaay ba. Weeru rajab muy ndeyu koor ak weeru tamxarit ak weeru baraxlu wu ci nekk am na fan yum ci ràññi woon, waxan leen ne taamu nañu leen ku leen ca woor. Mu ne nag soo ko mënee dañoo bëgg sax rajab jëpp rek nga woor ko sësale bañ caa dog benn fan, tamxarit noonu, baraxlu noonu. Boo delloo ca weeru tabaski ba tey juróom-ñeenti fan njëkk ña dañoo bëgg nga tegale lépp woor ko bañ caa dog benn benn, doon naa ko wax léegi. Wattafaqoo dëppoo nañu fi fadli xaashura ci gënuk xaashura xalal lës yi ca ba nga xam ne yu duxaa def na ko wooye bi taasuxaa ci taasuxaa. Mu ne nag maase nañ ci ne woor bisu fukkeel ba ci tamxarit moo gën woor bisu juróom-ñeenteel ba. Su fekkee ne mën ngaa boole yaar yépp woor moom, muy biñ ne tey la juróom-ñeenti fan ci tamxarit ak ba ci topp muy fukkeel, looloo gën. Waaye bu fekkee ne benn rek nga ci woor, saye boo def ko bisu fukkeel ba, ndax maase nañ ci ne moo gën bisu juróom-ñeenteel ba. Di kaw ni ngir nekkam ak sara di gën a bari min fu ci moom ajiran ci ab yool. Ba asbitan na nga saxal sawmal jamihi woor mboole seen ak dëhëra ci jëpp jamono. Maase nañ ci ne daal woor bisu fukkeel bi moo ëpp tuyaaba woor bisu juróom ñeenteel ba. Nga farul nag ci woor yépp yépp rek ndax sa tuyaaba gën di bari. Wa asbatoo saxal nañu ashya ay yëf fii ci moom tun xalu yooyu def na leen toxale xan sayid li anaami jële ca sangu mbindeef ya, fal tasta amiloo na ngeen leen jëfandikoo. Salla yal na dol tedd nga wa sallama te dolli wóolu xaalihi ci moom asamadu Yàlla mi jublu ci aajo, wal aali ak ñooñ ña, wa saxbi ak saxaaba ya, waman ak ña nga xam ne xadd ursidoo jubaleef na leen. Te sawmun moo di koor, salaatun ak julli, silatun ak jokku bokk, wa xuslun ak cangaay, sadaqatun ak saraxe, Taqliimu zufrin ak lewi we, kuxlun ak tusngalu, iyaadatul maridi ak seeti aji tawat, zawru xaalimin ak siyaari aji xam, wa masu rasin ak raay bopp li yatiimin ñel ab jirim saalimin bu di aji mucc, qiraatul ixlaasi ak jàng lixlaas muy xul huwallahu alfan junni yoon. Wa sabata sax na taw si xunaa sunu yaatal alal iyaali ci njaboot ga, wa fa dikk nañu bay mbir mu ñuy 12. Ba tey nee na tamxarit am na fukki yëf ak ñaar yoo xam ne des na ko ca def. Ba ci jëkk mooy woor bis ba muy bisu fukkeel ba, moom lu ca ràññiku la. Jullik bisu tamxarit gën gaa néew ñaari rakka.